Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dalal na jàmm fii seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii Guédiawaye seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Serigne, muy Thierno Saliou Barry. Thierno Saliou, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Aysa, mi ngi lay nuyu bu baax, di la fay nuyoo, di la fay ziyaara, di nuyu waa diaspora bi ñuy seet internet bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ak taysir, di wax ne seen mbokku daara Thierno Saliou Barry mi ngeen miin lool ci waxukaay yi moo dellusiwaat. Waaleykum salaam, soxna Aysa.
Macha Allah, am na solo, seen Thierno Saliou. Ñëw nañ fi itam, ñëwaat fi, lépp say waxtaan rek, macha Allah, dafa am solo. Ñu tàmbali rek ci mbirum daal li fi xew temps yi, maanaam day yi bëri na ak mas bi tamit sax. Lan moo waraloo itam? Yow tamit ban jàngat itam nga ci am boobu ba tey mu fexe ba jeex?
Waaw soxna Aysa, jërëjëf. Wàllu mbas mi de moom, li ma ciy wax rek mooy nattu bi Yàlla waxoon ne dina ñëw. Yonent bi salaa salaam waxoon ne mujj jamono Yàlla dina nattu adduna bi ci wàllu dee yu bëri. Te li lépp nag li koy sokki mooy def defu nit ñi, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne zaxaral fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Mbonte bu bëree ci jéeri jeeg jawwu jeeg lépp, tabaarikallahu, bëri mbonte. Léegi nag dee day bëri, bakkan yi dañuy daanu comme ni ngay fekkee weñ yi toog rek nga pompe leen, ñoom ñëpp ñu faatu. Noonu la bakkan yi di rote, te loolu la ñu gis fii léegi ci dëkk bi. Waaw, amma mbas mi nag, man ba Yàlla dogalee mbas mi sokkeeku ak léegi, am naa koo xam ne wax naa ak moom, comme ci internet laa nekk, du ma tudd turam, waaye kilifa la ci réew mi. Woo naa ko téléphone, fekk Yàlla am na lu ma ci wan ci wàllu ay sarax yi ñu waroon def ak yooyu. Ma woo ko ne ko: "Ah, man de su ma sañoon." Mu ne ma ne ko ngeen génnee nangam. Mënum lu tax? Ma ne ko nangam ak nangam ak nangam. Waaw, booba tey nag xam naa ne defu taxawuñ ci benn taxawaay, waaye daal loolu bu doole réew mi it mate woon ñu def ko, ñun ñëpp la war. Ndax Yàlla bu fekkee ne mbonte dafa bëri ci dëkk, bu demee bay alak dëkk bi, dootul xool ne kii ku baax la, dootul xool ne kii ku bon la, lépp lay maasale. Waaw, moo tax macha Allah dañu ñaan Yàlla rek, jullit ñaan rek la am, ñun ñëpp ñu bokk ñaan Yàlla rek, tey di faral di génnee sarax.
Solo, macha Allah, am na solo, sëñ Thierno Saliou. Ñu waxtaan itam ci wàllum seet. Yan façon seet ngay seetee?
Waaw soxna si, jërëjëf. Man de façon seet yëpp lay seetee. Damay seet ci kurus gi ma yore, dama ciy seet. Damay seet ci loxo nit, bu ma tàllalee loxo ma xool ko, dama ciy seet. Damay seet ci ndox, yooyu yëpp nag. Damay seet ci ramlu it, damay rëdd ci suuf di seet. Damay seet tabaarikàlla ramlu nag, suñu maam Cheikh Umarul Fouti moom moo ko yore woon, ñu doon ko ci foofu, ndax ñun ay sëtu maam Cheikh Umar lañu. Tabaarikallahu, dañuy seet it ci wàllu ndox, dañuy seet ci listixaar. Waaw, nit dañuy fu mu munti nekk ci àdduna, suñu woowee, même bu coupé wul téléphone am, dañuy seet ci jooni jooni. Lépp lu mu bëgg rek, jooni jooni bi dañ ciy seet. Am na ñoo xam ne dañ ñuy woon dañu ndax da ngay seet jooni jooni, ma ne leen waaw, dañuy seet jooni jooni, nangam la ñu koy defee. Boo ñu woowee laataa nga coupé, boo bëggee ñu seetal la. Am na ñoo xam ne dañ ñuy woo ñu coupé 30 minutes, am nañu seet boo xam ne it 30 minutes lay doon, lay diire nga woo ñu, après ñu wax la liñ ci gis yëpp. Waaye ba ñu dalee liggéey ci wàllu baatin ak léegi 18 ans wala jàpp 17 ans, jàpp 18 ans, alhamdulilahi rabbil alamin, nit musu suñu jokkoog nit mu woo ñu di ñu ŋàññi ci xeet boobu. Loolu moom ñu ngi ciy sant bu wér.
Comme bu dee seet itam à distance boobu noonu, da ngay ni da nga koy wax sa tur yaay ak sa tur papa wala?
Waaw, bu fekkee seet à distance la, dama koy woo, su ma woowee ma laaj ko turam ak turu yaayam ak année bi mu judd. Après ma daal di koy seet. Su ma ko seetee ba pare, après dama koy ne 30 minutes nga woowaan ma. Bu ma woowee 30 minutes, lépp lu ma si gis dama ko koy xabaar. Waaw, loolu moo ëpp nag ci suñuy seet yi ñuy def, loolu moo ci ëpp.
Distance.
Même nit dina ne si réew mi sax, taya la ñëw, ñu ne ko léegi nangam la ñu koy defee. Bu ñu waxee turu yaayam ak turu papaam, turu yaayam ak turam ak année bi mu judd, ñu seet ko en distance foofu ak 30 minutes, bu woowaan ñu wax ko liñ ci gis yëpp.
Macha Allah, am na solo. Ñu jublu itam ci wàllum ñaan Yàlla. Lan mooy sa secret, Thierno Saliou?
Waaw, sama secret si ñaan Yàlla de, ginnaaw bu ma ko doonee ci sama waajur, ndax sama waajur ñaankat la woon, mbiru baatin la doon def, nekkoon nag ku ñëpp ràññee ca alwaar gee ñu dëkk muy njum. Yàlla dogal it mu jëlee woon li mu amee ci suñu maam Thierno Seydou Nourou Tall, tabaarikallahu, te ñun ñu nekk ay sëtam, tabaarikallahu. Foofu laa wax ne mun naa am na ñaan ñun dañu ko donn. Waaw, ndax suñu bàyyi Thierno Seydou Nourou Tall ko joxoon ba mu fi bàyyeekoo di demit, tabaarikallahu, amee na ñu bëri, tabaarikallahu, amee na ay njaboot ñu bëri, waaye ñun la ko Yàlla nattoo. Moo tax damay wax ne ñaan ñun dañu ko donn. Loolu rek mooy suñu secret ci ñaan Yàlla, mooy donn gi ñu ko donn.
Macha Allah, am na solo. Njublu itam ci wàllum rab, da nga yëngu ci rab bu baax a baax, parce que rab dafa sonal doomu aadama yi trop.
Waaw, koo xam ne rab daf ko sonal. Waaw, koo xam ne rab daf ko sonal, daf ko jàpp. Waaw, bu fi ñëwee ba ñu xoolee ba xam ne rab moo ko jàpp, insha Allahu taala, kooku moom dañu koy traité. Waaye faaw ñu xool nag ba xam rab ban façon rab la. Ndax rab yi, soxna Aysa, dañu mel ni comme nit ñu mel suñu dëkk bi, am na ay musulman, am na ay chrétien. Léegi nag bu ñu xoolee ba xam ne rab bi musulman la wala chrétien la. Beneen bi, soxna Aysa, am na rab yoo xam ne kenn du ko génnee ci nit carrément, dañu koy neexal rek. Waaw, ndax am na rab yoo xam ne boo ko xasee génnee si ki ñu nekk si ñoom rek, après lor nga leen. Waaw, loolu moo tax nag léeg-léeg nit dinañu woo, client dinañu woo ne dañoo bëgg, man damaa bëgg nga faat ko mu jeex na nga mën a leen déet. Dañu koy xool ba xam rek lan la méngoo, lan la rab bi di laaj. Bu fekkee ñu neexal ko moom lay laaj, bu ñu ko defee dina deñ ci kàttanu Yàlla. Bu ñu ko neexalee rek mu baax. Te dama koy faral di wax ne ma ne rab ak nit bokkuñu ak jinne, ndax rab ak jinne bu xasee ba wax waaw, moom waawam boobu abadan la, dootul deñ. Nit nag mun naa wax suba moom mu delluwaat ci lu mu waxoon. Waaw.
Macha Allah. Mais ñu waxtaanee itam ci wàllum ubbeeku ak wàllum kaaraange ak wàllum wërsëg, ñett yooyu.
Waaw, soxna Aysa, wax nga dëgg, macha Allah, lu am solo la nag wàllu ubbeeku, wàllu kaaraange, wàllu wërsëg, ñetti yëpp. Xam naa li nga yàgg dem ci ay baatinkat moo tax. Waaw, bokkuñu, waaye seen liggéey dafa xaw ndiroo. Waaw, bokkuñu, waaye seen liggéey dafa xaw ndiroo, ndax ubbeeku nit mënu ko am mukk te amul muslaay. Mooy loolu, muslaay mooy kaaraange. Dégg nga de, wàllu wërsëg it, nit bu ko amee te amul kaaraange baaxul. Kon gis nga ñett yëpp nag, fala balaa ngaa ubbeeku faaw nga am kaaraange, balaa nga am wërsëg faaw nga am kaaraange. Am na ñoo xam ne tëju li leen koy yóbbee mooy làmmiñ. Làmmiñ, cat ak làmmiñ, soxna Aysa, baaxul. Làmmiñ yi si gën a garaaw nag mooy làmmiñu mbokk. Waaw, moom moo gën a garaaw, ndax boobu baaxul, boobu bu la tuddee rek nga yëg ko. Waaw, moo tax Yonent bi salaa sallam moom ba ñuy wax wàllu làmmiñ ak wàllu tabaarikallahu li ñuy wax dëmm, nga baal ma, moom ma ba ñu ko laajee lan moo ci gën a garaaw, moom daf ne moom làmmiñ la gën a ragal. Waaw, moom loolu la Yonent bi salaa sallam wax ne làmmiñ moom moo gën a garaaw, ba képp kuy muslu na nga muslu ci làmmiñ. Ba si ñoom yonent yëpp daan nañu muslu ci wàllu làmmiñ. Làmmiñ nag du bàyyi nit ba keroog ñu koy tëral ci kuusu bàmmeelam. Waaw, waaye ñun Yàlla nattoo nañu képp koo xam ne da nga amee làmmiñ ba mu boleke sa yëf, mooy sa mbir yëpp tëju. Bu ñu ko xoolee ba xam làmmiñ rekk la, amul leneen lu ci rax, ci kàttanu Yàlla dinañ la traité làmmiñ boobu ba mu denc sa yaram carrément, insha Allahu taala, ci diir 15 fan. Loolu moom ñi ñuy jëflanteel ak ñi ñuy déglu xam nañ loolu si ñun bu wér.
Kon daal mën nañoo wax ni daal cat ak liggéey, cat a gën a bon liggéey.
Waaw, cat moo gën a garaaw, ndax liggéey, soxna Aysa, mun nañ laa def liggéey, fekk dañ laa liggéey le da nga yàqule rek, wala fekk dañ laa liggéey da nga faatu, après nga faatu mu jeex. Waaye cet ak làmmiñ nag moom, même boo faatoo day rogalaat ci njaboot, baaxul. Même boo fi bàyyee, am na ñoo xam ne dañuy amee cet ak làmmiñ, ñu am ay njaboot, ñu doon seen njaboot donn ko si ñoom. Léegi nag ñooñu dañu koy donnal ñeneen, ñooñu di ko donnal ñeneen ba ila axiri dunia. Xam nga loolu baaxul. Moo tax nag làmmiñ ak bët, soxna Aysa, dafa garaaw. Ku yebu daal di si saa boo xëyee nga di si musul, di si ñaan Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Itam wàllum bayre, bayre tubaab ak bayre jaay, ñett.
Waaw, soxna Aysa, ñaar yëpp dañu koy defar. Bayre tubaab am nañ ci façon boo xam ne ñu ngi koy def ci, ñu ngi koy liggéey ci jaaro. Dafa am li muy laaj nag, ndax xam nga wax naa la fi jamono ba nga fi ñëwee, ma ne la tubaab dafa nakkaree jàpp, dafa nakkaree jàpp. Jaaro nag soo ko tuddee léegi, sama classe gi dañu xaw a bëri, ndax ñu bëri ñu ngi aaki moo ne tabaarikallahu jaaro yi nangam ak nangam. Waaye ñun moom su ma tuddee loolu damay jël cité dëkk bu ñuy wax Angleterre. Ñoom ñu ngi may déglu bu wér ne am na ñoo xam ne ay wëllëre lañu yoo xam ne defaral naa leen jaaro yi, te ñu ngi may woo di ma nemmeeku tabaarikal. Am na ñoo xam ne Yàlla xam ne ba tey suba rek am na ñoo xam ne woo nañu ma ci di ma commandé ci wàllu jaaro yooyu. Loolu nag tabaarikallaa dafay laaj liggéey dëgg-dëgg, nekkul liggéeyu caaxaan nag. Waaw, man nag Yàlla daf ma nattu, lépp lu may defal nit bugguma benn xàq. Waaw, lépp lu dox sama diggante ak nit damay fexe ba loolu mat. Comme ñaankat laa rek te baatinkat laa te borom njaboot laa, damay moytu yu bari. Waaye bayre tubaab ku ko bëgg, moo xam bayre nit ku weex, boo ko bëggee insha Allahu taala, jaaro yooyu boo ñëwee ba ñu waxtaan ak yow ba jubóog ba d'accord ak yow, boo ko amee ba sangat gi, jël jaaro bi def dugal ko sa loxo, incha Allah wërsëg boo amati moom dina toog, Te ci kàttanu Yàlla, nit ñu weex moom doo tàgg ak ñoom sa dund, déedéet.
Ndax gaa yi tamit daw di naan jaaro bi boo ko tijjee doo gis dara?
Déedéet, dafa am ci ñoo xam ne ça dépend ci seen jaaro rek. Mun nañu sax dafa former jaaro bi, defar ko ba du mel nii sax, ba xam ne dara du ci dugg. Waaye nag ni affaire bi nekkul ci jaaro bi, affaire bi ci liggéey bi la. Waaw, affaire bi nekkul ci jaaro. Mun ngaa yor, mun nañ la jox 100 jaaro nga takk ko, fekk du la njëriñ dara. Affaire bi ci liggéey bi la. Liggéey bi nag bu tegoo ci yoon rek, ba loo def mu tegu ci yoon rek. Te on damay faral di wax ne fu dara nekkul kenn du fa ñëw, fu dara nekkul foofu kenn du fa ñëw. Kon nag lu ngi ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu wér. Ñun saa bu ñu xëyee, client yu ñuy am yëpp yu ci gën a bëri jaaro bi lañ ñuy laaj, moom lañ ñuy laaj.
Macha Allah, am na solo Thierno Saliou Barry. Ñu waxtaanee itam ci wàllum nopp ak wàllum daaj jigéen.
Waaw soxna Aysa, loolu am na solo trop. Soxna dañu koy nopp. Waxuma nag nopp boo xam ne da nga bëggante ak soxna rek, takk goo ko def ko dara nga yëpp dem ci moom, comme lu ñuy dal léeg-léeg ñun ñaankat yi, soo mbokk ñaankat yi, côté boobu dañ ci def teey bu baax a baax. Noob nag baax na, ndax sama waajur daf ne ma woon soxna boo ko amee, boo bëggee mu toog da nga koy noob. Waaw, wala nga daaj ko, loolu yëpp am na. Ñun dañuy daaj jigéen ba dootul génn këram. Ñun ñu ngi koy defee ci gënn, xam-xam bu ñuul la nag, xam-xam bu ñuul la, ci boobu la ñu koy jaarale. Am nañ ci sax même nuuraani yi, mooy xam-xamu alquran, waaye bee moo gën a gaaw. Bee moom da nga koy def balaa 3 fan nga am résultat bi. Waaw, mooy xam-xam bu ñuul bi. Kooku dañu koy daaj ba dootul génn. Xanaa yow jëkkëram yaa ngaang ne defal nangam, même bu doon faatu du dem. Kooku moom ñun am nañ ci ay firnde.
Dundee tamit lu metti tamit ci biir sëy ba tamit.
Du dem, xanaa nga bëgg mu dem. Waaw, même bu loolu boobu nag am nañ ci loo xam ne bu ñu xasee ba daaj nit ki, dee rek a koy génne. Noob nag ak toogloo nit ba léegi bokkul. Noob mooy nga jël soxna si xiirtal ko ci sa bopp. Am na ñoo xam ne dañu am borom kër ba pare di mooy seen borom kër. Léegi nag surtout nag suñu mbokk moodu moodu yi, léegi nag boo bañee sa soxna mooy la, da nga koy noob ci yow. Am na loo xam ne boo ko xasee ba def, jarul nga ko koy jox moom soxna si de. Yow rek yaa koy jël, li ñu war a sangoo nga sangoo ko, li ñuy utiliser dinañ la wax noo koy defee nga defee ko noonu. Sa soxna moomu nga takk, même bu ko beneen góor tiimee dootul mun dara. Loolu moom am na ñoo xam ne ñu ngi may déglu, te fii ci réew mi may waxee, fii ci gox bi, xam nañ li ma wax lu wér la.
Léegi dama dégg nga naan sànq xam-xam bu ñuul bi, mais xam-xam bu ñuul bi, Thierno, est-ce que loolu baax na?
Aha kay, xam-xam la, xam-xam bu ñuul baax na. Dafa am foo xam ne xam-xam bu ñuul la fa gën. Dafa am foo xam ne xam-xam, waaw, moo gën a gaaw, moo ci gën. Xam-xamu alxuraan mooy xam-xamu nuuraani yu tur Yàlla baax na lool, dara gënu ko, ndax tur Yàlla moo féetee kaw. Waaye soxna ay sa tur Yàlla, balaa boo ko defalee nit, balaa moo gis résultat, foo mu am 40 jours, lu si gën a tuuti tuuti 40 jours. Waaw, weer ak 10 fan mu doog a gis résultat. Waaye bokkut ak xam-xam bu ñuul bi. Ñun nag xam-xam bu ñuul bi ñu Yàlla dogal ñu séddi ko, jàng ko ci réew mi, ak loo xam ne dem nañ Mali gee jànge ko fa, ak loo xam ne ci Arabie Saoudi gee lañu Yàlla nattoo ñu mottalee foofu suñu àlluwe. Lépp lu ñu fa jàngoon ci xam-xam bu ñuul duñ ci liggéey lu bon, ndax xamuñu loolu moo tax, waaw.
Am na solo. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex nag, mais dañuy waxtaanee koo xamante ni dafa bëgg a tukki, mënu fexe ba am këyit, wala koo xamante ni mi ngi si dëkk bëgg a ñibbisi itam, mënu fexe ba am ay këyit ak liggéey itam surtout.
Waaw kay, incha Allahu taala, soxna Aysa, yow moom, yow tabaarikallaahu, xam nga ñu te wér na. Koo xam ne bëgg na ay kayit, moo xam nga nekk fi ci réew mi wala bitim réew, incha Allahu taala woo ma. Soo ma contacté, su ma xoolee ba xam lan moo téye kayit yi, après loolu moom incha Allahu taala dama koy liggéey ci diiru 20 fan ci kattanu Yàlla, Yàlla may lay kayit, moo xam fii nga nekk, moo xam bitim réew nga le. Loolu su ma ko waxee, Angleterre ñu ngi may déglu, France tabarakallahu ñu ngi may déglu. Am na si ñoo xam ne jëflante na ak ñoom, Yàlla ak sama jëmm ji moo leen tee gàddaay. Ba ci am naa ci mbokk moo xam ne barki démb rek la ma woowee fee ca New York, fekk na dafa xëy xëy rek ñu andil ko benn kayit ne ko bu weer bi deewee dañ lay génne dëkk bi, te deful dara, deful dara. Bu weer bi deewee daal yow dañ lay génne dëkk bi. Moom mu xool ñëpp, man rek la yaakaar, mu jooytu ma ko. Ma ne ko toogal nga continuer sa liggéey, doo génn. Mu ne ma ah, ma ne ko doo génn. Mu ne ma tubaab moo ko wax de. Ma ne ko tubaab du Yàlla, du yonent bi de. Tubaab kay yow yaa ko ragal rek, yow ñu nekk ak ñoom, waaye du Yàlla, du yonent bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, fii may wax ak yow may nañu ko liggéey. Dafa dem, dañu ko woowaat ne ko léegi lenn mooy tax doo génn réew mi, mooy nga jox ñu kayit buy firndeel ne am nga liggéey. Te dafa toogoon foofu ay at liggéeyul, waaye léegi am na liggéey, alhamdulilahi rabbil alamin, mu ngi liggéey te liggéey bu baax la am, macha Allah, waaw.
Loolu moom mën na ci am ay confirmation yu wóor a wóor, parce que damay gis ni tout le temps yéen waa bitim réew Ngeen di gën di liggéeyal.
Waaw, xam nga soxna Aysa, ndeysaan suñu njaboot gi nekk bitim réew, ndeysaan ñoo gën a sonn. Man nag ndeysaan damay am si ñoom sax ñeewantal, ndax am na ñoo xam ne dañu may woo ne ma fu nekk foo xalaat ci àdduna dugg nañu fa. Waaw, foo xalaat rek dugg nañu fa, waaye yow sa wax ak nangam ak nangam moo ñu doy. Mën na leen àdduna yaakaar rek la, waaye ñun moom Yàlla nattu nañu, soxlawuñu xàq kenn. Ci kàttanu Yàlla lu ñu war a jëflante ak yow rek la ñuy jëflante ak yow. Bu ñu xoolee ba xam mënal nañ la dara, Yàlla nattoo nañu ne lu ñuy jëflante yépp xam nañ ci ñun jikko boobu. Waaw, mooy suñu mënee dinañ jëflante ak yow ci kàttanu Yàlla, suñu mënul ñu ne la mënuñu, nga féex ñu féex. Waaw, ñun loolu la ñu xam. Waaw, koo xam ne it Yàlla nattu na ko, dafa soxla njaboot. Waaw, dafa soxla njaboot, ndax léeg-léeg ndeysaan loolu bëri na fi lool. Ba si suba rek am na ku may woo ndeysaan, koo xam ne fu nekk la dem ci àdduna bi, ñu ne ko yow mënoo am doom. Mu wax ma ko, ma ne ko loolu Yàlla bind ko fenn. Waaw, dafa Yàlla nag nee na jigéen dina jaasir, waaye gisuma fi Yàlla waxee ne góor day jaasir, déedéet. Waaw, comme nag yow góor nga te soxna yi loolu nekkul ci soxna yi, ma ne ko man jël naa engagement, Amérique la ne, jël naa engagement dinaa la traité ci kàttanu Yàlla. Loolu dama lay traité ba nga gis résultat bi, après nga doog may wax nangam nangam, ma doon ngay wax ne nangam nga may fay nga jox ma ko. Waaw, pour wan ne la rek ne olof dafay wax ne ku ne ñëpp a yem, am nañu gedd seen cër, ñëpp yemuñu, te Yàlla dafa bind te wuutele. Kon nag koo xam ne dafa am problème am njaboot, nga bëgg am njaboot, moo xam fii nga nekk si réew mi wala bitim réew, foo munti nekk, fu la jant bi mun a tiim, suñu xoolee ba xam ne yow dara newul ci yow lu dul ay gàllankoor, moo xam rab moo koy def, rab dina ko def, néew kattan dina ko def, nit ku am ay wallax jaan te wallax jaan yi dundul dina ko def, koo xam ne amu ci dara dina ko def, yooyu yëpp day am. Waaye bu ñu xoolee ba xam yii ma tudd moom moo la dal, incha allahu taala, bu fekkee problème wallax jaan yi la, di nga ko am. Bu ñu amoon mat sëkk dunduñu, dinañ dund. Bu fekkee ne man bi moo doyul, dinañ ko yokk. Bu fekkee kattan gi la, alhamdulilah, kooku ñoom ñu ngi ci sant Yàlla bu wér.
Waxtu bi jeex na tàkk, sëñ Saliou Bary, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo moo ko internet.
Waaw, ko tabaarkalla soxna Aysa, maa ngi lay sant bu baax, di sant ñëpp. Wàllu liggéey, dafa am koo xam ne daf ma woo barki démb ne ma dama dégg ne da ngay sulli liggéey. Ma ne ko waaw, sulli liggéey man dama koy def. Xoolal mbuus mi soxna Aysa, barki démb laa jóge Kaolack. Koo xam ne benn ministre la, bëgguma tudd turam, comme ci internet bi la, mu ngi ci kii. Waaw, këram la ñu defee liggéey bi. Sama taalibe laa àndaloon, ñun ñoo ko génne ji, gis nga. Waaw, lii nii kànnaar la, yaa ngi koy gis nii, kànnaar la. Lii fas la, lii biteel la. Biteel nag soxna Aysa ak kànnaar, santakaat dimanche suuf du ko lekk. Noonu rek lay demee, nii rek lay nekkee. Te liggéey bi moom, waa ji ma ko sulli këram, fu mu dem ci àdduna, fu mu dem ci sama naataango sëriñ yi, dañu koy wax feeg lu ñu suul sa buntu kër génnul, doo am jàmm. Mooy moom daf ko doon yàqal, lu mu am mu dem, lu mu am mu dem. Nekk na fi Ablaye Wade moo ko njëkk a def ministre. Ablaye Wade jóge fi ba fii ki réew mii ñu nekk amul dara lu dul kër googu mu am Kaolack. Ba léegi mu ngi nekk si gouvernement, amul dara, te dañ ko yàkkaloon. Te ki ko def daanaka moo ko ñoo bokk benn ndey. Waaw, xoolal loolu rek. Léegi nag koo xam ne sa kër dafa am liggéey wala dañ la liggéey, am luñ la def, nga sikk sàkk si, su ma xoolee ba xam ne loolu am na, bu soobee Yàlla soo ma joxee lu ko jar, damay dem génneel la ko. Te keroog ba ma koy génnee, maa ngi ànd ak sama taalibe, am na seede, ndax sama taalibe moo doon gas, maa ngi toog di wér de, ànd ak sama chauffeur, ndax sama oto laa yóbbu woon. Kon nag loolu ñu ngi siy sant bu wér. Soxna Aysa, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne tabaarikallahu, képp koo xam ne a jafe-jafe yii ma fi tudd am nga ko, moo xam wàllu këyit, moo xam néew kattan, moo xam wàllu bëgg am jëkkër, moo xam koo bëgganteel, moo xam ko am faru rab wala nga am gelu rab, tabaarikallahu, ko bëgg bayre, moo xam bayre bukki, bayre liggéey, bayre tubaab, yooyu yëpp nga bëgg ko, insha allahu taala, boo ma contacté ci sama numéro yi nga xam ne moom laay bëgg a joxe, di 77 469 38 44. Boobu am na WhatsApp, boo nekk si réew mi wala bitim réew, wala nga def 77 079 40 41, wala nga def 76 948 23 14. Incha allahu taala, soo ma contacté, man mii Thierno Saliou Bary ngay jot, kenn du la wuyu, man maa lay wuyu sama bopp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.